Yow nga matal yow.
Ah, mu laajte ko tey. Salaamaaleykum. Waaw, tey ñu ngi nii ba léegi ñu ngi ci Ndar. Gis ngeen, ñu ngi ci ginnaaw pont Ndar. Kon fii le centre, fii mooy le centre de Ndar. Ndar fii mooy à chaque fois ñu leen di wax Ndar. Kon dañ dem tuuti ñu interroger les passants, ñu xool lan moo xewoon Ndar démb ak Ndar tey, ndax bokk na ba tey, ndax jikko yi changé na wala changé, ak defaale benn tour bu tuuti ak les jeunes de Ndar. Nañ dem. Lan moo neex Ndar?
Ndar.
Lan moo la gën a neex si Ndar?
Ndar mooy bruit yu bëriwul comme Dakar foofu noonu.
Waaw.
Soo dee yeewu, ay bruit oto yu bëri yooyu noonu ñoo lay yee.
Ah, fii amul bruit oto.
Non, mais dafay sore trop.
Ah.
Soo dëkkee comme par exemple si ngoon, doo dégg bruit oto yooyu noonu.
Ah, mais
Mën nga yeewu ak leneen. Mën nga yeewu ak leneen.
Ah bon?
Mais fii dafa calme, amul ay xuloo, ay xeexoo, ay embouteillage yu bëri.
Ah, loolu moo neex si biir Ndar daal. Mais lekk yi nag?
Lekk tamit neex na.
Lan moo si gën a neex?
Ceebu jën.
Ceebu jën.
Waaw.
Moo tax ñu naan kan ceebu Ndar lan?
Ceebu jën benn bay.
Ceebu jën benn bay.
Waaw.
Jaajëf, jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup.
Merci.
Ah, yéen ñëpp loolu rek.
Ndar gaa moom. Dexal ñun daal ndoxam lu wóor. Dex gaa yi nii, géej gaa yi nii. Daal sa sàccee rek. Dinaa moom tàngaay bi moom sonal na gaa yi dem géej.
Waaw.
Jaay géej
Jaay géej gi.
Géej gi. Ñun daal ñooy xam ni daal. Loolu lay wax.
Merci beaucoup.
Gars yi tamit bu waxee ci defar seen place Faidherbe.
Waaw, place Faidherbe.
Liggéey bi 3 ans ba léegi.
Liggéey bi 3 ans. 3 ans yi.
3 ans, 3 ans.
Kenn xamul ba nekk gaaw quoi, Mansour Faye.
Waaw.
Su mënee gaaw si
Nii nii ñaar rakka yi dañ ko indi fii.
Dootu yoon bàyyi fële la daan am.
Te fee la daan am. Sëñ Bamba fee la jullee, fee la war a jullee.
Ah.
Waaw, ñu indi ko fii place Abdoulaye Wade. Loolu yëpp mënoo xam dara, chantier boo xam ne 3 ans pare.
3 ans Mënul pare bàyyi. Benn place espace bu tuuti rek.
Espace bu ndaw, 3 ans mënoo ko pare. Loolu nag.
Waaw, bu leen waxtaan, incha Allah.
Waaw, dana si jàppale, waaw. Xam naa moom dégg na moom li mu dégg moom, xam naa moom moo gën a raw li mu raw li mu dégg. Dégg na yeneen, mais moom lii moom ngeen jàppale ñu si rek.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Ñu fekk mun naa ni bisu téléphone lépp lu nice la, lépp lu baax. Ndar soo déggee premièrement, soo leen laaj ci Ndar, lu leen njëkk a wax moom mooy teraanga Ndar. Kon loolu lépp kon daanaka mooy Ndar. Te mun naa ni àdduna lépp teraanga la, surtout moom mu doon teraanga boo xam ne du gën la. Fii looloo fi nekk. Su génnee si loolu, bu dee respect bi naan respect ci mu ngi fii, macha Allah. Bu dee baax bi ñuy wax, lépp mu ngi si biir Ndar. Ndar daal, lu ma la mën a xamal ba xamal la ko moom daal, bu dee wax ak Yàlla rek. Waaw, lépp luy xeetu baax baax rek.
Waaw.
Moo ngi biir Ndar. Man gis naa fi loolu man.
Mais yéen jeunes yi tey, loo leen mën a apporter Ndar? Lan la gouvernement bi wax mën leen jàppale ci ngeen jël waa Ndar? Loo leen manqué?
Waaw, mun naa ni mooy lu, waaw, mun naa ni lu waa Dakar, waa fépp di kaas rek, toujours rek, loolu laay wax. Muy cadre liggéey bi rek.
Problème emploi.
Problème emploi bi xaw na fi manqué. Xam nga jeunes yi ñu war a emploi bi manqué. Parce que mun naa ni soo génnee si wàllu géej gi, amoo leneen loo fi mën a delluwaat loo xam ne yow da lay leer ni si nekk rek dina mën a nekk sax après dina mën a emploi boo xam ne gaaw daal. Mun naa ni importance yow nga jàpp si cadre ndox mi, te nekkul ñëpp si mën a tëmb, ñëpp si mën a perte. Kon tey suñu doon mën a doon ñaan ndimbal wala ñu doon mën a wax comme ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum ñu naan nguur beeg affaire demee noonu, man li ma leen soññ si ko wax moom mooy su mënoon jàpp daal si côté liggéey bi.
Waaw.
Ba jeunes yi ku si nekk mën a xam fu ngay gën a tegal sa tànk, gën a mën a xam fu ngay, waaw, doxalee daal fu ngay mën a tolloo, ñun ñu dox si loolu noonu, ñu cadre liggéey bi. Xaw na fi trop, gis naa fi loolu noonu. Bu dee wax ak Yàlla.
Merci beaucoup.
Waaw, noonu la demee.
Ah, c'est la ville là-bas.
Dans un endroit où la mer c'est Saint-Louis. Saint-Louis, c'est l'ancienne capitale du Sénégal. On dit souvent que il y a des étrangers qui viennent ici au Sénégal, mais ils choisissent de venir ici à Saint-Louis parce que c'est c'est un endroit où Les gens puissent s'éduquer leurs enfants. C'est